Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy teewlu ci Tas Info, nuyu na ñëpp bu baax a baax. Ñu ñëw ak yéen ci benn ci ak gende ko wala ci ab commentaire wala analyse ci lu jëm ci li nga xam ne mooy situation dëkk bi ci fan yi. Gisees na am ñu yoroon ay mbaam di wëree nag moom ni dañuy maanaam an mbalit mi ba wutal leen ay visite technique ak yi ci aju. Mel na ni nag mbaam ku ne xam na coono yi ca nekk, ku ne xam na tamit lam warloo, ku ne xam na tamit ni nga xamante ne noonu la mel ci ni kat boo ko boolee mu ñu bari ci dëkk bi kat embouteillage kese kese la fiy yokk, te kat loolu day nasaxal liggéey ñi nga xamante ne ñooy ramasser ordure muy ay UCG ña ca aju. Mel na ni nag am na kenn ci ndawi Sénégal yi ku nga xamante ne ñi ngi naan ci 2014 ba léegi maanaam defar na daamar goo nga xamante ne wala ab moto boo nga xamante ne loolu nga xamante ni mooy ramassu ay mbalit wala an mbalit, moom mën na ko te it ci gu mucc ayib, ndaxte dina ko jël ci jëleen gu rafet, te bu demee ba ca call ya, maanaam ca poubelle ya, dina ko fa teg ci tegin gu mucc ayib, te it mën na ko yóbbu, te it maanaam du jar di dóor aka defi yëf comme ni nga xam te ne noonu lañ ko war a defee ci mbaam yi ak visite technique yu métti yi nga xam ne mi ngi ko ci war a def, ci ne sareet bi ndax dajji ko na, ci ne ndax nor na wala am na yeneen i gàllankoor, wala mbaam mi ndax mi ngi dund ak yooyu. Bii nag moto la, te it ñi ngi ci woo bonne volonté yi ak it état bi ci ñu jàppale kat ñi, ndax création d'emploi la, création d'entreprise la, te it la nga xamante ni moom nga am nag jërul nga koy jéggaani, jërul tamit ngay jàpp ci leneen lu nga xamante ni ay coono la indil, te fekkoon na nga am lu nga xamante ni mën nga cee contenté wu ak it mën nga ci jàppale sa ndawi réew. Loolu moo nekkan analyse bi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen chaîne YouTube Tas Info.